Non, grève bi moom ñu ngi koy méttalu, di ko méttalu trop, parce que ñun tàmbale woon na di def suñu devoir yi, xam nga, ba tey jii moo ñu dese woon ñu tar koy dagg. Parce que instant ñoom li ñuy def nii baaxul si ñun quoi, parce que ñoom tey seen wàllu wéy na, ñun kese ñoo fi des. Ñun xale ñoo war a jàng, dañoo war a encadrer, teg ñu si yoon bu baax, parce que instant ñu jàng rek lan am quoi, amuñu leneen lu du jàng. Suñu parents ñun lañ yaakaar, parce que tey jii nii ñoom bu ñu demee ba trouver solution, ñun bu ñu naree tëj sax, à part dina bàyyi ba Tabaski ba pare ñu doog a tëj. Loolu noonu vraiment du yoon.
Pape Déthié Mbaye, maa ngi def classe seconde L0H. Waa grève yi moom métti nañ si bépp bépp anam foo ko natt rek weesu na ko, parce que da ngay jàng ba si digg année bi, ñu yaakaar ni école mi ngi waaj a tëj ak devoir yi ñuy mottali, deuxième devoir yi yooyu noonu. Léegi brusquement rek benn affaire dal ñu muy grève yi. Te enseignants yi moom, defe naa dañoo amoon accord ak état bi, mooy benn délai la leen joxoon. Defe naa mooy délai bi bërki démb xaw ma. Léegi délai boobu noonu moo état dañ ci waxoon, dafa am lu ñu ci waxlante woon te def leen ko. Léegi loolu moo waral grève yi nag, moo tax tey ñu ñëwaat dekkilewaat grève yi. Léegi nag loolu ñun du lu ñu gënal. Maa ngi dégg nag ñu naan année blanche ak yii nii, maa ngi dégg ñu naan examen du am, mais ñun bu ñu sañoon mooy ñu toog waxtaan ba jubóo, affaire bi yëpp conclure.
Maa ngi tudd Marème Ba. Grève bi nag du lu ñu gënal parce que ça concerne l'avenir. Aussi buñ grévé day mel ni il s'en fout de notre avenir quoi, parce que toog tamit bañ a jàng wala di am ay bouleversement à cause des grèves, parce que ak grève yi da ngay perdre sa concentration. Du coup buñ programmer devoir après les grèves, tu n'as pas la concentration. Yaa ngi comprendre fi ma lay waxee? Maanaam grève yi daal day tax nga wàcc tuuti ci niveau éducatif bi. Du coup dootoo jàngat, dootoo concentré, doo xamante sax li nga bëgg.
Do Ablaye Ka, classe terminale TL2, lycée Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ah, dañoo war a toog rek ñoom ñu xoolaat encore, parce que man en fait faute bi da nga koy jël teg ko ci Macky Sall comme ci état bi comme ci professeurs yi, prof yi sax, parce que ins bi ñun xamatuñu sax problème bi lan la, ñan ci ñan la, ñun ko si diggantalment ñii la wala ñee la, parce que ñun ñu ngi si problème sax, ñun ñoo gën a nekk si ñëpp si problème. Ah, da ngay comprendre nag, man du ma olof quoi, digguma olof. En fait li may wax, Macky Sall moom ñëpp xam nañ ne moom diñ ko teg fale, kenn waxatu ci moom. État moom kenn waxatu ci état, parce que xam nañ ne état moom muy loolu. Waaye léegi problème bi nag moo ci prof yi ñoom même ñoom, est-ce que ñoom, parce que gars yi am na ñuy wax ne prof yi dañu leen a ñaanoon fee, li ñu leen ñaanoon moo tax ñu d'accord, mais Macky Sall mosu leen a yokkal. Xamuñ ndax dëgg la am déet, mais est-ce que tamit lekkutoon li leen yokkal moo taxoon ñu d'accord? Mais xamuñ ci dara, parce que ñun dañoo wax rek, parce que ñoom ku ne ñoom dañoo wax ne affaire bi depuis 2018 la. Ku mun signé 2018 mu naan la attends fekk mai mars mu tudd mai ma soog a signé affaire bi. Kooku bu la nee naq naa la, amul problème, yow yaa ko def ci ñoom la, waaye da ci ñun di ci Macky Sall dañ ko teg fa la ñun.
Ah, grève moom bu continuer mi moom ñaanuma ko Yàlla, mais xanaa année blanche gëj noonu nañ ko dégg de, mais moo nar a am moom. Syndicat yi moom xanaa ñu waxtaan ba jubóo rek, parce que syndicat yi bokkul xanaa defe naa, parce que am na ñoo xam ne d'accord nañ ci, am na ñoo xam ne d'accorduñ ci. Léegi état bi moom ñu ngi koy ñaan mu jéem a waxtaan ak gars yi, léegi ñu jéem a trouver benn solution.
Ñoom nag dañoo war a xoolaat seen ay ni ñuy doxalee tamit, di dox dans l'entente. Comme que xas nañu poser benn loi, dañ ko war a respecter, parce que nit ki, quel que soit alpha, da ngaa war a fonk say parole. Comme que waxtaan nañ ak professeur yi ba juboo, waroon nañoo tëral affaire bi ni ñu waxtaanee ba juboo, genre yooyu noonu.
Non, professeurs yi, pour dire vrai, ñoom ñu ngi ci raison quoi, mais Macky Sall la leen war a defal ñoom li ñu bëgg, xam nga, parce que yaakaar naa ne bu leen defalee li ñu bëgg rek, ñun tamit dina mën a am li ñu bëgg, parce que en tant que Macky Sall defal leen lu leen bëgg rek, ñoom duñ mus a juboo quoi, parce que lii nii instant ñun lay gaañ. Comme ni ma la ko waxee sànq, dañoo seen wàllu wéy na te instant ñun ñoo fi nekk di sonn, xam nga. Saa ñun jàng rek lan am vraiment. Suñ soñoon Macky Sall jéem a trouver solution ak professeurs yi, du bàyyi ñu yeggale suñu jàng si normal, parce que déwén incha Allah dana war a def troisième, war a def examen, xam nga. Am na lu bëri loo xam ne tey bu ñu rawee rek, vraiment jàng mi dina xaw a sooxe quoi. Vraiment mooy loolu. Te gëm naa, yaakaar naa ne lii bu jëmut kanam moom, wala bu ñu ko teel ta dagg moom, premier semestre bi la gars yi di appliqué. Te mooy loolu, loolu baaxul ci ñun. Si Macky Sall la dépendre, parce que Macky Sall bu defaree professeur li ñu bëgg moom, vraiment dina jaar yoon quoi. Mais ñun moom ay suq la, dañuy toog rek parce que xamuñu fu ñu war a yóbbu quoi. Waaw, ku ñu diri moom doo tàmm fi sa ndong di dal. Waaw, mooy loolu. Mois de mai bi la waroon tëj, mais grève na lu ma 2 mois, moo tax dañ ko prolongé woon ba juin. Te peut-être instant yi bu prolongé waat mën nañoo dem ba juillet wala ba août, te boobaa day fekk nawet bi dugg. Vraiment loolu lu ñaaw la quoi. Macky Sall, il faut que mu trouver solution pour jox professeur yi mën a nekk ci jàmm.
Tey duñu wax ci ak ñoom, parce que ñoom tamit ci Macky Sall rek lañ ñu basé wu. Ñoom Macky Sall lu mu waxul waxuñu ko.
Man ñun ay homme d'état ay yooyu noonu, ñun lijjanti ñun léegi xamatu ci ñun dara. Prof yi ñun ñoo ñu war a jàppale ñu mën a jàng, sinon ñoo xam ne ñee ñun introsé wuñu leen, seen doom newuñ ci fii, seen doom ñu ngi ci yeneen école yoo xamante ñu jàng ci privé yi. Ñoom am nañ ñuy luñ tudd, am nañ luñ leen fayale. Ñun ay pauvre lañ, ñun mënuñoo dem ci école ay privé yi di fay, du ñëpp. Waaw, dañoo war a xool si loolu ak en fait ci prof yi laay waxal, man prof yi laay waxal. Macky Sall moom, man waxu wax moom, waxuma wax Macky Sall, man état waxuma wax état, ñu bokk état tamit waxu wax ñoom. Macky Sall nag na fi ne di jox maire yi ay 25 000, ay 50 000, di leen jënd. Xam ko ñoo xamuñ ci dara. Léegi ñu prof yi xam nañ ci dara, ñun xam nañ ci dara. Ah, nañ ñëw jàppale ñu rek, ñun ñu dem. Macky Sall ñoom lu moo koy dindi fii, mais du grève yu métti yi de. Xam nga moom gars yi sax nee nañ Macky Sall nekkatul Sénégal, dem na. Ah, léegi seen grève bi kan la, kan moo koy kii nii, kan moo koy yëg? Ñun kese.
Non, grève moom, je ne suis pas du tout content parce que boo xoolee grève yi, avenir jeunesse moo nekk en jeu, parce que boo xoolee fii ñi en général ministres yooyu seen doom nekku ci fii, seen ñun ñoo fi nekk di fi jànge. Kon c'est-à-dire que Macky Sall, accord yi waxoon ak syndicat yi ba wax ne la, mais da ko war a respecté, lii da ko war a respecté, parce que ñu nekkaat ci des bonnes conditions pour que ñu reprendre lii nii. Te examen yi presque ñëw na, programme bi des bari na, am na loo xam ne pareegul, loo xam ne da nga ko war a continuer. Perturbation yi commencé waat ñëwaat, ñu ngi ñu jëm brevet, lii di épreuve physique yi nga xamante ni kañ la ko def, le 2 je pense bien. Ba léegi nii ñi naan rapport nag, ñu naan rapporté wuñu ko. Vraiment Macky Sall daal vraiment dafa war a accord yoo xam ne waxoon na ko ak état ba nëgë ni si ba mois de mai, ba xam ne presque école tëj na, ñu daa koy lii. Même professeurs yi moom tam ginnaaw dem na bëgg si fii ba xam ne presque année bi jeex na, mën na ko continuer, mën na fexe terminer année bi de sorte déwén bu école bu waatee ñu fexe organiser waat, xool yan accord lañ defaat ba nga xamante ni dañ trouver solution.
Xaadim Diop. Xanaa dafa doy waar rek. Ñu ngi nii nekk classe terminale nii, war a def bac d'ici ay mois yi ñëw rek. Suñu épreuve physique yaa ngi nii, le 2 lañ ko war a def. Xam nag danañ ko annulé, xaw ma duñ ko annulé, mais ñun dañoo sonn, ñoo bëgg a def bac. Yàlla ku mu def nga jàll, nga jàll, ku mu deful nga jàll, ñu jàll, mais dañoo sonn ci lii grève bi, grève suba ak ngoon. Ñoo bëgg daal ñu dimbale ñu, ñun ñu jàng, loolu lañ bëgg. Non, ndax ñun ñu ngi doon def nii ay devoir standardisé, ñu ngi nii defoon nañ moom, desee ñu làng kese, te tey lañ ko waroon def. Fi noonu mu jotuñu ko sax def. Dem am na élèves yoo xam ne sax gontuñu def mat bi. Mi ngi noonu, comme bu continuer moom gëmm sax ñu compo, ndax devoir standardisé yaa ngi nañ ko arrêté. Ndax mu dimbale ñu rek, li ñu waxoon ne professeurs yi ñu def ko, professeurs yi ñu mun ñoo jàngal. Loolu daal lañ bëgg, ñun daal dañoo bëgg a jàng def suñu bac bi daal, loolu lañ bëgg ñun moom.
Je ne pense pas, parce que man boo xoolee programme bi xaw naa bari, perturbation yi am na, te xam nga li fi des moom bëreetul, te programme bi am na lu des lu bëree bëri loo xam ne defaguñ ko, lu bëri sax loo xam ne defaguñ ko. Vraiment état ministre bi daal mu woo jàngalekat nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee mu woowaat leen, ñu waxtaanaat, xool yenn solution la ñuy trouver ba sauver année bi, ndax année presque jeex na, fi mu ne li ci des bëreetul.